Wa jahiloo te ñu réere bi ànd man ci naka ka nga xam ne xadd farrata sàggan na, laa yaxtawi du làq nafa njëriñ kaman niki koo xam ne xadd afrata ëppal na. Mu ne ki nga xam ne moo julli te waxtu wa jotut dafa ëppal, ki nga xam ne moo julli gannaaw ba waxtu wa jàllee muy fay rekk bor dafa sàggan. Ñoom ñaar nag ñoom ñëpp rek ñu ngi nekk ci musibaak yaraangeeg mbugalum Yàlla tey ak ëllëg. Julli moom gannaaw bu gëm Yàlla jàllee moo gën a màgg ci lépp lislaam, te dañ ko sàkkal waxtu mais fii la waxtu wa tàmbalee fii la yem. Ab jullit warta génne julli ga ci waxtoom ci coobareem rek, defee mi ngi ànd ak sagoom rek, bu waxtoo jotee nu mën a jullee na ko jullee. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne xarrahu war na ko an nasaara nasaraan yi bi wasfihim ci seenu melo, xattal fuaadu ba xol ba xaara gëlëm na. Wayen sibu tamit askan asunha jëf ja allazi ja nga xam ne ajraahu dawal na ko fiihim ci ñoom ilaahul xalqi buurub mbindeef yi isdahaahu bam ko jommalee, mu di ko askan lahum jëm ci ñoom. Wa yaataqidu tamit fas ne ànnal xawal naka pexe ma wa quwwatal fi'li ak kàttanu jëf ja lahum ñeel na leen ñoom nasaraan yi, wa tawla ak kàttan ga mbaa xéewal ga. Bal li fi nekk innamal quwwatu naka kàttan ga wal xawlu ak pexe ma jamiihan mbirum ñu mboole seen ñoom ñaar li faatiri samaa ñeel na aji bind asamaan rabbinaa koy sunu boroom al badihi ma aji fent mbindeef yi. Laakin man xirsu waaye xir rek maxal fooli ànd ak sàggan taradahum dàq na leen ñu jug ñu jëm ci ak ragal wa tadlili ak réeral mbaa ak réer muy cànkute. Ndax fa innamal xisatu naka tedd nga la jamihuha mbooleem li rahmaani ñeel na Yàlla mi aji yërëme wali zawil imaani ak ñeel woroom gëm ga. Wa man taxassasa kuy jéem a tedde bi xayrillaahi ci kurul Yàlla fa huwa moom du dullin boroomu toroxte la, safihun te aji desee di la, aji desee di la, safihun laahin te aji fola. Mu ne am na ñoo xam ne ni tubaab yi mel ak ni njekku àdduna da leen a jaaxal ba njàpp ne tubaab yi li ñu xam ak li ñu man ñoo ko xamal seen bopp, ñoo ko mënal seen bopp, te ñoo amee pexe, ñoo amee kàttan. Yàlla amul ci ñoom wenn yoon, seen pexe bopp ak seen mën-mënu bopp la ñuy jëfe, te xamuñu ne li ñuy def ak la ñu man Yàllaa ko jaarale ci ñoom rek. Ndax àdduna si dox na nga xam ne moom la nammee moom Yàlla ba muy taxañ dënd bi, nde lépp luy pexe kàttan ak man-man Yàllaa ko moom, te moo cay soppandiku, moo cay def ak dindi. Mu ne waaye ñenn ñi moom xër gu ñu xër ci àdduna ak sàggan gu ñu sàggan moo tax ñu fàtte Yàlla, ne Yàlla amee pexe moo amee kàttan, jaam ñi ay jaamam lañu, moo leen di wëlbati, amu ci kenn kuy dem ak sa bopp. Ñoom daal ragal nañu tubaab yi, ñu gisit liñ jekku àdduna tax ñu fàtte Yàlla, fàtte ne Yàllaay def ak dindi, ba àgg ci jàpp ne tubaab yi ñooy def ak dindi, pexe yi seen pexe bopp la, kàttan gi seen kàttanu bopp la. Te mu ne Yàlla rek kay Yàlla, Yàlla rek a tedd, teraangam jooju nag moo ko jox ñi ko gëm. Walillahi alxizzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqin la ya'lamuun. Teraanga Yàlla rek moo ko amee, te ka ko gëm rek la koy defal.
Mu ne nag kuy jéem a amee teraanga ci ku dul Yàlla, ci toroxte lay dëkk, tey xelama gàtt, mu mel ne kuy fo rekk di wéy, waaye teraanga moom Yàllaa ko moom, te ña ko gëm rekk la koy defal tey ak ëllëg.